Alaaj, jëlal sa téléphone. Aja yóbbul Adama Diouf. Ah. Waaw, waaw. Waaw, waaw, Adama Diouf waay. Adama Diouf, yaay doyen Alaaji Mbay. Yow laay njëkk a bàyyi nga nuyoo, nuyoo.
Asalaamaaleykum, ba ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi. Maa leen di nuyu yëpp, di leen sant, dama xaw a sant rek. Maa leen di nuyu, di leen sant, di nuyu Alaaji Mbay. Di nuyu suma xarit Malick Thiandoum, Père Bekay Mbaye. Di nuyu Ablaye Diop ak Déthié. Di nuyu suma école, école Malek. Fan yii moo tax boobu ba léegi laaluma. Garde-fou tout le monde. Garde-fou tout le monde.
Waaw.
Vraiment, Maître Latif, garde-fou. Daa bëgg nga def garde-fou yow. Waaye mënoo waay, bàyyi dee def garde-fou. Tous les blessés, garde-fou.
Waxal ak man nga naan ay Man ngay waxal.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Di nuyu ñëpp, di nuyu.
Man ngay waxal.
Di nuyu.
Man ngay waxal nga naan ay garde-fou, ay repos. Waxuñu yooyu. Waxuñu yooyu. Combat bi, dama laa benn affaire. Kii mooy troisième fois personne bu koy doog a nangu. Buuse lañ ma jox, ma nar ko cel cel, mu toog États-Unis ñëwul. Ñu jox ma Gris Junior, tay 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 la yàq combat bi, tay tay tay. Kii tay léegi léegi laa xam ne moom laay bëreel. Dafa toll nag pour ma wax leen ni man damaa mën a bëre. Barki Cheikh Fall wulli ba léegi arbitre bi mu wàccee loxoom ba léegi kenn xamul lu ma ko def. Buuse maa tax mu dem États-Unis. Adama Diouf, barki Serigne Touba, bi ma la jëlee ba léegi gaa yaa ngi wax ay da ngaa mën a bëre, ay da ngaa lii. Yow léegi xoolal, boo baaree man ma funaana. Yow soo baaree man ma funaana.
Waaw, waaw, taxawal, taxawal.
Ok, mais au respect, dama doon nuyu suma maître, Maître Latif Assis. Mënuma ñàkk a nuyoo.
Waaw.
Au respect. Dama doon nuyoo te egg ma nuyoo kenn du ko dagg.
Dëgg la.
Alaaj, nañ def ndànk rek. Man, Duggoon naa seen Am na ñu ma fa defoon.
Kaay taxawal nii. Non, non, kaay nii. Waaw.
Du bugguma faa wax sax ndax Ndax ki ngay àndal.
Yow loo def suñu jëriñ?
Wax dëgg fa Yàlla, fu ma gis fële day daw songu ma.
Waaw.
Mais duggoon naa seen écrit. Ponkat bu ma fa dajee, bu ma doon wax RTS, Gaston def ko dëgg. Fekk mu am nu mu waxee ak man, buñ dajee Thiès, dama ko duma defe naa ba am na nu mu def.
Yow loo fa def, loo fa def le 13 di ko réccu.
Boo defee nag Ok.
Écurie Fallaye, yow loo fa def le 13 di ko, yow dama lay duma daan la.
Ah, d'accord na, d'accord na.
Dama lay duma daan la.
Wax nga.
Combat bi Adama Diouf dama ci bëri jàppale.
Waaw, mën nañoo wax sax, mais nañ def ndànk rek.
Pour oto, yow pour oto, pour oto. Du def ndànk yow, combat bi sama yaram dafa tàng nga jël ko. Du def ndànk.
Yaa ngi ñàkk.
Pour oto, pour oto, pour oto damay jàppale ci combat Waly Seck bëgg Dafa Balla Thiam a ngi ne ak Ifra.
Yaa ngi en forme. Maa ngi maa ngi nuyu Thiam. Thiam, en respect. Thiam CNG.
Nga naan ma ay kii.
Ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa di defar lambu ji, maa ngi leen di nuyu bu baax. Thiam, maa ngi lay nuyu, di nuyu Père Aliou Sarr, léegi laa jóge Mbour. Bu sumee ku baax na, mbor baax na, baax na. Fii du lambu ji, defal ndànk.
Waaye dara.
Non, defal lambu ji waaye Waa tega
fii lamb ji su ma man ëpp ma ay ndam de. Daan ma daan ëpp ma ay ndam de.
Waa tega
ku fi nekk di jéem a jaar affaire séeréer daa fi yomb xel mais daa fi naa jam rek kay. In dégay.
Waaw, ok.
Dama ngay dégg séeréer.
Waaw, oyofalal mbir mi rek.
Dama ngay dégg séeréer.
Oyofalal mbir mi rek. Baye Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax. Ndax man moom ku ma woo ci bés bu rafet, may boru askan bi. Ñoom Malick Thiam ñoo ko waa. Tey laa jot, tey laa jot avance. Ku ma woo ci bésam te bëggul rafet, man dama cay dugg.
Da koy rafetal.
Nekk ma fi di wax, di nuyu Père Max Mbargane. Buñ ma wooyee te man ku ma woo ci bésam pour mu rafet, gars yi na ngeen góorgóorlu waay.
Waaw.
Ngeen def entraînement yi naan ka bés bi jot na. Bañ a yenu loo xam ne ataloo ko. Bés kenn du ko yeb.
Dëgg la.
Bañ a nag fii di yenu 100 kilos nangam ak nangam. Ku dul ku waay amuloon ba bés ni ki tey lan dëgër dootoo ko am. Mais nag fi di def loo xam ne mooy loolu, moytu leen scooter yi ngeen
Adama Diouf, dañuy lamb bu fekkee da ngay naafila nga dem jàkka ja. Li ma lay wax mooy fii lamb la, lii lamb la, bu fi bàyyi yi ngay def. Damay woo ñi may jàppale ci combat bi.
Waaw, xaaral ba ñu ñëw.
Ñu ne ba pare yow xanaa yow Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, mais man yow waaye
Yow lan nga bëgg ci
rek? Waaye falal mbir mi waay.
Waaw Adama, li ma la bëgg a laaj.
Bu def au face en danse. Ablaye Diop, maa ngi lay nuyu bu baax. Déthié BC Déthié, ah, toujours au garde-fou. Dafa ma nekk nii.
Waaw, waaw, man laaj la.
Waaw.
Yow xanaa da ngaa dem ànd Wala nu mu demee noonu?
Non, du armée sax, du armée sax.
Waaw.
Sax gis la, mais xam nga nit ku ne rek doo tànn benn mbir rek nekk ca. Di ngay nekk ci la leen. Alaaji Way, boo defee ndànk, boo seetaanee, defe naa 2STV, gars yi bu ma leen fekkee adressé ngoon barke dem.
Moustapha Mbengue nee na naa jël combat bi, maire de Kër Massar, honorable député.
Merci beaucoup.
Dafa bëggoon combat bi, sama combat ak yow. Nee naa la tey tey la Gris ñoo delloo avance. Adama Diouf nga jël ko, neexoo fas, dama lay duma daan la. Lamb jooju dama ko bëgg, c'est le ngewel kii gañ. Déggoo ma de, dama lay duma daan la, dama bëgg lamb ji. Gars yi li man maay kaf di ree, dama mën a bëree, dama am sañ-sañ, dama lay duma daan la. Man maay nii dafa jóg pare pour combat bi, Jéeri Basson Del Piero dafa naax.
Alaaji, bàyyi Adama Diouf mu wax nag.
Waxaatal ma.
Adama wax.
Boo waxee man ma waxaat.
May nuyu ñëpp, di nuyu Ablaye Ndour Das, parce que maay mbaru askan bi, di nuyu Matar Diop au conseil, di nuyu Papa Diop, di nuyu Adama Diouf suñu président écrit, di nuyu Angel Fall ak Mbayang Fall, di nuyu Anta ak, parce que nag aussi gars yi day leen di xool nu ngeen lekk leen mbër yi. Man yàgg naa di bëre de, mais bàyyi leen yéen yi ngeen di xam da ngeen koy def seen yaram, di lekk-lekk yu baax. Léegi kër Angel Fall laa reere nii.
Loo
Boo jógee fa restaurant.
Yow
Loo reere, loo reere?
Gars yi saa waay.
Loo reere?
Xool leen li ngeen di lekk bu baax. Bu ko defee du ngeen teel a màgget.
Loo lekk kër Angel Fall?
Yeeg ñoom seen yi sàmm lu ngeen, man mag lañ ma def rek. Bu fekkee booy yi adressé waa barke.
Paa nga yow ngay paa.
Ak final ak
Yow ngay paa nga naan nii sumeekul, yow ngay paa sumeekul.
Donc bu sumee ko Alaaji Mbay.
Yow ngay paa.
Bu sumee mbor oyo faral mbir.
Dafa jóg.
Oyo faral mbir bi nag, nga bàyyi li ngay def.
Ay jaajëf.
Oyo faral mbir bi.
Maa ngi woo ci combat bi Ibra transitaire gëm sa transitaire Balla Thiam mon petit frère Elou mu koy woo ci combat bi, di ci woo Ali Pata, di ci woo Del Piero, di ci woo Diogu Mbaye Baye Ndiaye, di ci woo Tafa Naar ak Adib, di ci woo waa cinéma yëpp, di la ci woo yow Modou Mbaye ma faale ku ma daama sa maam dëx ba balaa nekk fukki bala ñaar ne tuy.
Jërëjëf waay.
Yow fu pikiroo ma naan say doom li bi déglu def rek la saañ bi di xeeñ.
Maa la wax.
Xam naa ne man nga faral, mais doo ko def plateau la nekk.
Ok, mais yow tàggoo ma nag, tàggoo ma. Defoon nga ne nag sama maam moo seede woon Sëñ Bamba.
Waaw waaw.
Ba 7 mai.
Waaw waaw.
Man may si ñu pour si Bu ñu laan bañ fali bu rek ñu balke ña faro ba katu bay.
Pour si may maamam. La ilaha illallah.
Nga def fu nga fu ngeen dum la war ram.
Eh.
Waaye tagg mooy itam.
Waaye waxul baax yow.
Dama yow
Yaa ngi
Déglu wuy ma, Serigne Touba ku ne xam na ne moo seet Seex Masamba Jaara Mbay.
Waaw.
Am na wala amul?
Dëgg la.
Man nu ma tudd? Nu ma tudd?
Alaaji Mbay.
Fu ma la taggee nga tagg ma.
Waaw, ok, mais di ma la wax depuis nga waxee.
Serigne Touba woo sama maam ba mu ne ko ne ko Samba, mu ne ko ah, mu ne ko tegal sagari ma defal la lu ko gën.
Dama d'accord ak yow.
Barke Cheikh Fall.
Waaw, dañ woo gars yi nag. Waaw, ok, Alaaji Bay.
Aja woote.
Au sérieux, nañ woo gars yi nag, ndax xam nga nag affaire yi nag sa nitu démb yi nga am kenn man bi ma gis ba nii.
Sama nijaay Aliou Diaw ñaa.
Gisoo ma nekk ci lamb, ci télé yi di naan dama soxla ko baak di sonn. Gis nga ko am ñu mel ñu am Ablaye Diop, ñoom Angel Fall, di ñoom di Ablaye Diouf ak Ablaye Ndour Das, Adama Ndour, di am ñu mel maire Bakumba Diouf, ah, ku mel ni Matar Diop au conseil. Gaa yooyu yëpp koo leen am doo nekk fii di xaaraani, waaye di ma la doo xaaraani di nga toog.
Modou Gueye héritage, c'est mon ami.
Di woo Monsieur Touré, di woo monsieur Touré.
Yéen leer na leen. Modou Gueye héritage.
Di woo Adama Ndour, monsieur Touré sama patron, directeur de minute damay gis sa baal ma. Ñoo ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant, parce que ñu ma jàppale di nuyu Waly Albert Ndong, di nuyu suma bàjjan, di nuyu ñëpp, fàttewuma kenn, di nuyu Abdoulaye, fàttewuma kenn.
Waa café gi.
Parce que gars yooyu nag il faut ñu woo.
Di woo Jaga Seere.
Il faut nga woo gars yooyu ndax gars yooyu nag ñoo nekk ci ginnaaw.
Di woo Demba
Dama jël lamb ji barke démb. Sama seera bale Ablaye Diop am lu ma jox, ma sedd gars yi, sedd gars yi ba xëy na ñib si aw ma crédit. Ma koy bippe, mu ne ma: "Adama, loo may bippe?" Ma ne ko: "Daaw nga dolli ma rek." Mu ne: "Adama, mënoo faj soxla nit ñi de, parce que nit ñi ñoo lay topp te il faut nga mosal leen. Nit li ngay liggéey mënoo ko moom yow kese, ku ne da nga koy compalal rek ku dul te loolu maa ngi dund."
Maa la wax.
Ba léegi.
Jaajëf.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Honorable député.
Kontaan nañ ci yéen ñaar.
Fàttewuma.
Aja ala seen ñu dem.
Képp koo xam ne fàtte naa ko nag nga jégal ma.
Thierno Ba, Thierno Ba, docteur.
Sophie Ndiaye maa ngi koy gërëm di ko
Thierno Ba, Pape Gorgui Ndong, Patrice